Afghanistan, topp noonu di wër ba agsi Irak. Bi nga xamee ne agsi na Irak nag, mu nekk Irak di def ay tournéem di wër, nekk ci dëkk bu ñuy wax Najaf. Najaf la ñu ko rey, waaye wala fal ba dane rey nañ ko Kuufa ngir defalee ko baat ya daaneel ba ne ñu suul ko foofa, waaye Najaf la ñu ko reyee. Najaf région bi, Kuufa mooy département bi, 25 kilomètres la. Bi nga xamee ne déet li bi nga xamee ne nag ñoom ci loolu nag, waa ji nag daal di nekk nag ci biir moom Muljam moomu. Seydina Alioune toog ba nga xam ne waxtu fajar bi, waxtu bi mi ngi jot, mu waaj wàccaayu jullitam yi mu daan waaj, ànd ak doomam yu tedd yooyu, ñu dar ko, escorté ko, mu jëm ci jàkka ji nag, dem di julli ji ca Najaf. Doonoon ganub lislaam, di xalifab yonent bi, nekkoon tournée, ànd ak njabootam gi nga xam ne ay gaynde lañu woon, ñooñu wër ko, ànd ak boroom xam-xam yu mag yi woon ci Makka, Abdullah ibnu Zubayr yi, Abdullah ibnu Abbas, ñoom ñooñu ak Abdullah ibnu Omar, ñooñu nga xam ne ñoo doonoon kagguk Makka, dese woon nag di sàmm dereti bi ci njàmbaar, ci xam-xam, ci wàllu wone. Ñooñoo ko daan dar bu toogee, mu jug nag, ñooñu dar ko, mu dem di julli ji. Waaja nag ñëw bokk ci sàppi su njëkk ci. Bi nga xamee ne dem na ci rukkoo bu mujj, ci la Ibnu Muljam moomu nag jël paaka boo xam ne ëpp na sunu paaka yi, paaka bu gudd la, mu jël ko dabb ko ko, deret da sar. Waaye gëm Yàlla nag fa la amee solo. Dafa daal di wax ne na am ku ko indi nu maamu ko. Mooy li nga xam ne xam nga julli dees na wax ci biir, ndax jamono yi man maa ngi way ci sharia ngir bëgg laa biire gaañi ci waxi walaf, ndax am na téere bu may bind tuddee ko Muxaddimatul Ndaam, ndax waru nuy dox rek di wax walafal yi nii fi Sëriñ Tuubaa jaar, lii moo xew, lii moo xew. Kon nag ci kaw loolu man damay seet naka laa di woyee ay wolofal sax ci wàllu sharia. Maa ngi ciy def loolu, xam naa bis bu noppee ñoom oustaz Ibrahima Badiane ñoo koy corriger, ndax moom boroom xam-xamu sharia bu mag la, bokk na ci ñi ma gën a estimé ci wàllu woowu, ndax dinaa koy déglu surtout xam-xami miraas yeeg sëy yi, li mu ciy atte ñaare dafay normal te dafay ànd ak li jamono bëgg. Bu téere bi paree, incha Allah, dina bokk ci bis bu ñu koy publier, ñoom ñii ñooy ñëw, ñoo koy def. Maa ngi koy way di ko way ay wolofal la. Boo demee ci jawhar, da nga dégg sëriñ bi di la wax ni julli dees na ca wax. Moom boo demee ba jaxase ràkk yi, di nga laaj ñaata la, ëpp na wala yées na. Da wax boobu normal na, parce que julli dañ ne duñ ci wax, waaye ñi ngi wax kii julli, kii tere day wax allahu akbar ji, da ngaa wax di julli dees na wax ci biir. Waaye nag dafa am loo xam ne waxi caaxaat la ak waxi àddina, loolu ci bokkul, lu dul waxi Yàlla la ñuy concentré wu. Waaye fa mu demee ba am lëj booba, ba mu defee noonu, Aliou nangu na nu daal di koy uutu ci minbar bi, nu remplacé ko. Ba ràkk ba jeexee, Aliou dane: "Ana waa ji?" Seydina Asan ne ko: "Mi ngi nii." Mu ne ko: "Bul ko rey. Su fekkee ne jug naa àndaat ak sama sago." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Nga jox ma ko, ma natt fi mu ma jam, ma jam ko fa. Su fekkee ne juguma, rey leen ko." Loolu la lislaam tëral, muy lu li nga xam ne loolu ñu daal di jël waa ji yeew teg fële. Moom Muawiya moo commandé loolu. Am na sax ay téere yu weddi ne du Muawiya, di ko faral, ndax dañ ne saxaaba yi daal bu toll ni Muawiya bu toll noonu du def jëf ju ñaaw jooju. Waaye it histoire yu bëri firndeel na ne Muawiya moo commandé woon loolu. Bi nga xamee ne loolu am na, Seydina Ali deret ja sotti, mu metti, mu dem ab diir mënatul dem, li nu tuddee xaw ma lan hémorragie, mu ëpp ci moom. Ci la woo Asan nag, doomam mi nga xam ne mooy magi Ousseynou, mu ne: "Asan, bala may dee ma dénk la juróom doog di dee." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bu àddina yàgg ba nga xaritoog dof, bul xaritoog fenkat, bul xaritoog naafeq, bul xaritoog ab nay, bul xaritoog ab jaahil. Dof dalay defaral ba yàqal la. Fenkat, waxtu wi muy ñëw, li mu lay wax, heure bu jógee ci yow moom lay wax feneen. Bu ko defee fële fàq nga fàq ngeen daje, day tasum réew." Muy ndawal ñaari réew. Alxuraan bi mu wax ne na ngeen ko moytu, muzabzabina bayna zalik, ndawal ñaari réew la ko wolof di wax. Bul xaritoog naaféq. Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ndax naaféq moom heure bu gisee intérêt dalay wor.
Naa fekk moom wor rek, heure bu intérêt teewee rek randal na la. Bul xaritoog ab nay, ndax alal jaral na ko mu sànk sa bakkan. Bul xaritoog ab jaahil, ndax borom xam-xam du attewu ci ku xamul dara. Heure boo gisee ku xamul dara bëgg a jege borom xam-xam ne ma conseillé wu ko, l'islam dane nanu rey kooka, ndax ku jàng ba teeral saa bu toore boppam bi di mbalax ciy aaya, kooku loo koy conseillé? Xam nga kon bis bu nekk nga dégg kuy wax toj-toj yoo xam ne ndax conseiller présidence à la nangam ministère sangam day am conseiller sàkkam, secrétaire sangam dana am, waaye conseiller sëriñ bi, xalifa bi, doo gaaw a dégg ci l'islam bi. Bu fekkee mat na li mu doon, du gaaw a am. Mu ne ko ñii juróom yii bul xaritoog ñoom. Asan ne ko dégg nañ ko. Mu ne ko xam naa ne nag damay dee. Yàlla dogal Seydina Aliou daal di noppalu. Naka Aliou noppalu, Muawiya daal di fukk xalifa ak yonent bi, nekk cinquième xalifa yonent bi, moom Muawiya doomi Abi Sufyaan mi nga xam ne bàyyam mi ngi dugg ci lislaam ci ginnaaw xare fatxu Màkka. Ginnaaw xare fatxu Màkka ci la bàyyam dugg ci lislaam. Bàyyam nekkoon noon bi gënoon a mag ginnaaw Abu Lahab ak Abu Jahil. Te Abu Lahab it li taxoon mu bañ yonent bi doon dara rek loolu dafa mel ni Mor Masamba bëgg soxnaam, ndax soxnaam mooy Umu Jamil ibn Harbi ibn Umayya, mu doonoon goroom, te lu ko soxna si wax loolu lay def, muy topp ndigal di soxna si. Te Abu Lahab it di bàyyi ci rasulillahi, waaye nag téewul it bëggoon na ko, ndax bi yonent bi gane àddina li mu njëkk a def mooy dafa goreelub jàmm. Loolu tax na tëkku yo ko alxuraan tëkku yépp, bis boobu yonent bi gane àddina muy bisub altine, yàlla nee na dañ koy jëlee nag ca barzaqul kaafiriin, kenn du ko dóor, dañ koy yeewi bis bu sàkk altine dañ koy baal, ndax jëf ju baax jooju nga xam ne defoon na ko. Bi nga xam ne nag loolu am na, Asan nag léegi moo wuutu nag baayam di Seydina Alioune ibnu Abi Talib. Alioune Abi Talib léegi Asan doom ji wuutu na ko nag moom ci toogaayu këram. Waaye nag lii nga xam ne mooy xalifa général goog yonent bi nag ci boobu jamono nag, Muawiya nag jël na ko nag ak ay pexeem ak ay stratégie ak rii làmmiñam, dajale jullit yépp contre famille bi yonent bi. Ba mu ñëwee nag ci la daal di gis nag ne moom Muawiya calcul bi mu njëkk a teg mooy Asan doomi Abu Alioune, Asan doomi Aliou, kan mooy ndeyam? Fatima. Doomi Fatima bii boor Rasulullah maamam la, bii boor yonent bi baayam la. Muawiya ne ba tey Asan daf koy gêner, te Asan it rancune la, mu ne daf koy indil problème. Ci la nag daal di dem nag woo jigéen ja doonoon jabari Seydina Asan di soxnaam, ñu ko doon wax Jaxjata bintu Xasas. Ba mu ko woowee mu ñëw, mu jox ko tooke, ne ko damaa bëgg tooke ji nga fexe ba sa borom kër lekk ko wala mu naan ko ci reer bi. Mu ne ko bu fekkee ne loolu am na tey, boo tënjee ba jug ma takk la nga nekk jabari buur, danaa la jox lii ci urus, danaa la jox lii ci jamaa, danaa la jox lii ci ak jur, danaa la def lii, danaa la def lii, danaa la def lii. Soxna sa daal di jël loola nag ci lii nuy feeti ñun Banu Umayya yaa ko indi, muy bisu tamxarit bii ñuy lekk cere. Reer boobu Banu Umayya dañ ko daan feete ci kaw rey gi nu rey Asan, mais normalu dara ci lislam, amul dara ci lislam lu mu normal. Bisu Xaasuura ba moo am solo, muy fukkeelu fan ba ci la xew-xew xew ci ay yonent ci lislam. Yonent bi it amoon na yéene ne daan dina ko or. Am na ñu wax ne daan na ko or, waaye amoon na yéene deman laa gis mu wax ko. Loolu bi nga xam ne am na ci dig-digal boobu, soxna sa jox ko Asan kii ko, Seydina Asan dafay wàccu ba wàccu resam, dafa wàccu ba wàccu resam. Bi mu wàccoo res bi nag la woo soxna si ne ko man de xam naa ne damay dee ndax lii. Te soxna si ci boppam jigéen ak rambaajam, jigéen ak rambaajam, ne jàkk di ko xool, te moom moo organisé loolu, daal di fëkk ay jooyam ak ay yëfam ne tey mu ñàkk borom kër. Asan noonu la daal di noppaloo. Ba Asan noppaloo nag, relais ba nag dem ci Seydina Ousseyni. Loolu di beneen xisa boo xam ne xajul fii, ndax mëne su ko waxtaanee fii lu dul yooyu xajul fii. Ba nga xamee ne nag loolu am na, Asan nag soxnaam sa dellu na ca Muawiya ne ko yaa waxoon ma rey sama borom kër, rey naa ko. Muawiya ne ko déet, alal ji moom mi ngi nii, waaye du ma la takk. Kuy rey jëkkëram, man Muawiya du ma la takk, wóorul. Ndax bis boo demee xool ba sa xel nekkat ci Asan, nga gis la ma ko def, nga bëgg a fayu. Mu ne ko mukk, du ma ko nangu. Moom kay xaalis baa ngi nii, yëf yi, demal nga dem ci àll ba, te da nga génn nag lii nga xam ne mooy Xijaas. Ndax politique bi am fi mu nekk nii ci jamono, coow lii am diggante Syrie, Yémen, Misra, Moo fi nekkoon. Ndax diggante boobu Muawiya nag daal di fay nekk. Ci diggante boobu nag lañ daal di Seydina Asan, Muawiya dajale gouverneur am ya, ñoom yépp ñu ñëw, muy leen: Asan, nañ fexe ba jullit yi buñ ko suul ci wetu xabrulu maam ji yonent bi, nañu ko suul Baqiya. Moom dafa oote rek wax leen loolu, daal di jug dem. Gaaña nag daal di génn nag amee loolu ci dikk ba, ñu def mbooloo, def ay manifester, def ay force ne kenn du ko fi suulee. Seydina Ousseynou ñëw ànd ak naqaram nag, jël frère am nag, jël léppam, dem Baqiya suul ko fa pour wax ji fay. Ñu jël Assane dem suuli ko Baqiya. Ousseynou nag des ci. Ousseynou nag bi mu ci desee, moom mu des ci, ànd na ak Muawiya ab diir tuuti, waaye Muawiya nag magal na, coono dikkal na ko nag. Ca la nag daal di woo doomam kuñ doon wax Yezid Ibnu Muawiya. Ba mu woowee doom ja mu ñëw, mu ne, mu digal doomam ne ko pour xalifa ak yonent bi. Fekk lu jiitu loolu dafa njëkk a def comme lii xewoon suñu réew, lii xewoon suñu réew. Yooyu yëpp histoire daf koy indi. Moo tax toujours rek histoire dafay nettali lu bëri, ndax danoo xëy rek ñu woote benn projet loi. Projet de loi bi mooy lan? Mooy Muawiya dane doomam Yazid dafa bëgg moo koy wuutu, ndax léegi comme xalifa gi dafa jóge woon ci yonent bi, Omar, Ousmane, Babacar, léegi nag kenn ku fi jóge sa doom a ngi fi te sa doom jëlu ko. Léegi dafa bëgg nag moom doomam remplacer ko directement, te loolu mosu ci woon am. Ñuy yaakaar te booba nag Marwan Ibnu Abi Sufyan mi nga xam ne moo doonoon frère yi Muawiya, ñu bokk ñoom ñaar, Abu Sufyan jur leen. Booba kooka fëgg na dënnam moom ne bu mag ji gaañoo moom mooy jël xalifa gi. Kooka bi ñu waxee loolu keroog la tàqali kook mag ji ne ko woote nag projet bi pour sa doom falu. Mu ne ko waaw, mu ne ko duñ ko def. Waaye teewul booba Misra woote nañ ko, Yemen woote nañ ko, Dimisq woote nañ ko. Ba projet ba jàllee nag, ca la nag comme lii xew ci sunu réew, Muawiya doomam Yazid wuutu ko. Waaye avant muy dem dafa dénk Yazid, dénkoon na ko ay dénk, ndax nee woon na ko soo mënee fexe ba Makka ak Medina moom doo fa nekk, ndax doomi Muawiya, Muawiya doomi Abi Sufyaan. Mu ne ko amul werante ne waa Xuraysh yee, Banu Haasim gi, duñ la fa bàyyi te xale nga. Te Yazid bi muy ñëw di uutu baayam 35 ans la am, 35 ans la am di jël xalifa gi. Baayam ne ko duñ la ci bàyyi 35 ans. Te li siiw ci borom xam-xam yu bari, amul woon expérience, surtout expérience su état amu ko woon. Ñu ne kon du mën a yor mbiri jullit yi, amul woon xam-xam bu ko mën a amee, bu mën a yor loolu. Ndax buñ dee wax ñu ne l'islam bi wala sëriñ si ay pouvoir la, ay nguur la, du loolu. Lu boo jiitee lu mel nii, boo jiitee lu mel nii rek, loolu dafa laaj nag organisation état bu strict pour loolu mën a dem. Dafa am organisation état bu fay nekk, mais nag du nguur, du pouvoir. Ndax xalifa ak yonent bi comme moo dem ba nekkoon ci ay ambassade di doxal. Ndax yonent bi, li ma leen di faral di wax ne bi muy ñëw fii dafa ñëwoon en tant que chef de quartier, dafa nekkoon nag président, dafa nekkoon loolu lépp ba looloo ko mayoon lettre am valable woon ba bu yónnee ci xabas, buuri xabas considéré ne kii du ab yonent bi, mais daf ko doon téye comme moromum buuram, di ko defal li mu bëgg. Loolu ñu considération boobu moo doxoon diggante boobu nag. Yezid ci boppam Ibnu Muawiya, baayam nag nee na ko Ousseynou bul ko laal. Ousseynou doomi Fatimatu, doomi Seydina Alioune, mu ne ko bis boo ko laalee jullit yi duñ la ko baal, bis boo ko laalee jullit yi duñ la ko baal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Abdoulaye Ibnu Abbas, mu ne ko waaw. Mu ne ko Ibnu Abbas day mook Abdoulaye Ibnu Omar ñoom ay nitu diine lañu, jàkka ak jumaa yi rek soo leen bàyyee foofu ñoom ñuy toppatoo jàkk yeeg jumaa yi ci Makka ak Medina di fal imaam yeeg yooyu, ñoom loolu doy na leen. Mu ne ko waaye Abdoulaye Ibnu Zubayri, mu ne ko waaw. Mu ne ko jàmbaare gi noonu, doomi bàjj ni yonent bi la te dafa dëgër bopp. Maa ngi lay digal bis boo ko jekkoo rey ko, boo ko jekkoo rek rey ko, te moom bis bu la jekkoo dana la rey. Yazid nag bàyyam ne ko nag bul forcer askanu kër yonent bi, bu leen forcer ci dara. Pour sa xalifa lew nag, retiré wul nag nga dem biir Syrie, nga déclaré foofu ne Makka ak Medina maa ko yor, maay xalifa yonent bi. Ñee nekk fële boo leen ëppee coow rek, ñoom bu yàggee jullit yi ak ñëpp dañuy orienté wu jëm ci yow. Stratégie boobu la ko Muawiya joxoon, la joxoon doomam Yazid nag dem toog woote xalifa ak yonent bi, li ëpp ci jullit yi d'accord ak moom fekk ko foofu. Am na sax ay téere yu bind ne foofa dafa neexoon Yazid parce que ba muy xale dafaa jànge, dafaa nekkoon, dafa am ay ndox ak dafa am ay géej, te fële baladul Xijaas la, moom amul woon yooyu. Loolu nag doxoon nag ci diggante boobu, loolu nag doxoon ci diggante boobu mu nekk ci Yazid nekk ci diggante boobu. Naka baayam dee, bi mu jëlee xalifa gi, lim njëkk a def mooy weddi ndigali baayam, ndax dafa daal di woo gouverneur bi ko nekkaloon Màkka, mu ne ko: noo mën a def Ousseynou na jaayante ak yow, jébbalu, d'accord ne maay xalifa. Abdullah ibnu Abbas na def loolu, Abdullah ibnu Omar na def loolu, Abdullah ibnu Zubayr na def loolu. Problème ba éclaté. Lu tax sëti yonent bi, doomi yonent bi, ñuy jaayante nag ak lan? Sëtub Abu Sufyaan, doomi Muawiya. Problème takkar naa si foofa nag. Ca la problème ya nag am ak yi am am ak ya ca dox ci ay histoire ba bi nga xam ne Seydina Ousseynou ñu ngi koy rey ak ya ca xew yépp. Yooye Yazid moomu moo ko ki yoon. Ca la jëloon benn waay bu tuddoon Abdullah ibnu Ubaydallah ibnu Zayat ibnu Abi. Waa arab yi dañuy wax ni na la sunu borom di la nettali nit nañ ko bindee, mais boo ko dee wax it il faut nga jaar ci mbindin wi. Moo tax mu ne ko du ndax Abdullah ibnu Ubaydallah la tuddoon waaja, ibnu Zayat ibnu Abi. Li tax ñu ne ibnu Abi, ñu ne doomi baayam la rek. Waaw, benn waay daal moo ko jur, mais xamuñu. Ñooñu nag Muawiya bi mu ñëwee nag pour bëggoon leen a utiliser, ndax ay dof la ñu woon te dañoo bëggoon daraja, mu boo ñooñu ñu ñëw jox leen pouvoir, ne leen xam naa ne daal sama baay moo leen juróon, doon ko nëbb. Ñooñu daan xaabar xaabari ba lu leen sant ñu def ko. Ñooñu nag lañ joxoon dossier Ousseynou ne na ngeen ko rey, parce que dañoo bëggoon ab cër di wane ne ñoom ci famille Banu Umayya lañ bokk. Comme seen baay moom Màkka xamuñu ko, bokkuñu ci askan wi, bokkuñu ci lenn. Te comme Muawiya doon leen utiliser naan leen yéen samay mbokku ngeen, ndax Ibnu Abi boobu ne ko sama baay la rek, sama baay moo ñëwoon ci yéen am fa doom di ko nëbb. Ñoom nag ñu daan bàkkoo loolu, di wane toujours ak njàmbaarte, di wane ni ci yëfi la ñu bokk. Ñooñu nag ñoo daal di nag ñëw bi nga xamee ne Seydina Ousseynou, lettre bi nga xam ne moo jóge woon ci saxaaba yi, ndax taarixu Ousseynou rek xajul fii ci liñ ci gëstu ba mu ganee àddina, gannaaw gàddaay gi la, bi mu amee 4 at la ca xew ba ni mu demee Karbala ak lettre bi ko génnee woon ba mu ñëwee ak war ya ca am ak nii nga xam ne Yàlla moom lay fayulee askanu yonent bi. Ndax keroog bi ñuy rey Saddam Hussein ca Irak, man sama xel dafa dem ci Muslim ibnu Xaaqil, Xaaqil ibnu Abi Talib, ndax bisub tabaski la ñu xëyoon pendre ko. Ñu dem ba buuri Irak bokkaat ci askan woowu, ci même deret ji reyoon Muslim moomu, ñu jëlaat Saddam Hussein mi bokkoon foofu, ñu pendre ko ci bisu tabaski, ñu rey ko. Bi ma gisee histoire boobu, sama xel dafa demaat ci cosaanul histoire ba. Loolu nag moo indi ñu reyaat nag Seydina Ousseyni ci histoire yoo xam ne dama koy lëmës, ndax fa mu jaar ak lettre ya ak conseil ba nga xam ne moom la ko Abdullah ibnu Abbas waxoon ne ko bul dem, bul yóbbu Zeynabul Kubra, bul yóbbu Ummu Kulsum Kubra, ne ko yooyu yëpp mu digaloon ko yooyu, ne ko bul def loola, na nga doxee nii, na nga doxee nii, ci loo xam ne ci taarix, ci lu ñu xam mënees na ko di ko topp ba Karbala na mu xewee. Waaye nag ginnaaw bi nga xam ne rey nañu Ousseynou nag, ba mu amee 3 fan, làmmiñu Seydina Ousseynou ba dafa nekk ba yàgg ci biir néegu Yezid fi mu ko tegoon, làmmiñ wi tudd Yàlla ba buur bi xawoon na am ay dépression, meloon ni ku dof, ndax tudd Yàlla gi nga xam ne ki ñu rey ba mu am 3 fan làmmiñ wi di wax. Loolu indi nañu ko. Bi nga xamee ne it ne rey nañu ko tamit moom, bañ demee ab diir, am na waaju jugoon doon ko fayul. Ka jugoon doon ko fayul nag, boo demee ci nattoo ci kirkiraan bu sëñ Moussa Ka, mu ne da ngay seet ci Sidi Moxtaar, mu ne daan nañ ko caw 100 yar suba ak ngoon, muy jàng alxuraan suba ak ngoon, boole ko nag di woor ci bépp bis. Mu ne aw mburu la daan lekk, doog a naafila, doog a tëdd. Aw mburu la daan lekk, genn wàll ak daggus mburu la daan lekk. Moxtaar moomu nag muy wax, dañ koo teg Sidi Moxtaar borom gaawaan. Déedéet, moom Tumbutu rek lañ ko yóbbu ak gaawo ci ay xayma ak ay yëf, mu mujj sax di fa liggéey moom. Waaye nag ki ñu doon taw 100 yar yooyu suba ngoon, Moxtaar moomu natt boobu di tudd, parce que mag ñooñu dañoo baaxoon ba taarix bi daaw nu ko leeral ni mu waree. Kooku mi ngi tuddoon Moxtaar ibnu Ubaydallah al Saqafi. Moom moo ñëwoon nag, moo doon fayul Seydina Ousseynou ba ko quartier ga nag ne kërtam jàpp ko. Ñooñu reyoon Ousseynou it, Yàlla dimbali na ko, moom reyaat na leen ñoom ñëpp. Kon nag dafa mel ni question bi ma kii laaj.
Jàngal nga ñëpp.